Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar. Tey nag benn astuce lañ bëgg indi boo xam ne bu am solo la, muy fond d'écran bii nii. Fond d'écran bii fond d'écran la boo xam ne si bu am solo la, boo xam ne su fekkee yitteel na la, boo toppee vidéo bi ba mu jeex di nga comprendre naka lañ koy defee. Boo ko bëggee def yomb na, da ngay di ñëw Play Store. Boo duggee Play Store nga tapé ci barre de recherche bi lii ngay gis nii, moom ngay tapé ci barre de recherche bi. Boo ko tapé ba pare nga def recherche bi, nga recherché. Boo recherché gis nga ko, mooy application bii nii bii. Comme man téléchargé naa ko ba pare, téléchargé naa ko ba pare, ouvrir la may bindal, ouvrir. Léegi ma ouvrir ko. Su ma defee ouvrir, lii la may génneel. Plateforme bi nii lay mel nii. Ci plateforme bi mel nii, da ngay ñëw ci bouton bi ci suuf nga activé. Boo activé mu defal pause wala stop, nga cliquer rek ci kaw application bi. Boo cliquer rek mu génneel la lii. Voilà. Léegi da ngay ñëw ci digg bi. Boo dikkee ci digg bi gis nga couleur yaa ngi nii, couleur bu la neex, couleur bu la neex rek. Gis nga bii waaye boo ci dugal nag daf lay laaj nga defaral ko tur bi. Gis nga mais affaire bu am solo. Su fekkee bëgg ngaa changer couleur yi, da ngay dikk fii ci digg bi, gis nga. Nga ñëwee fii ci pegg bi aussi mu laajal la personnalisation ci photo yi, gis nga. Fond d'écran bu am solo la, bu am solo boo xam ne si bon mën naa rafetal téléphone quoi, mën naa rafetal téléphone trop. Yàlla gis nga ko nii, voilà. Léegi xaar ma delluwaat ci bi ma njëkkoon nekk TT, ok, voilà. Léegi fii nii rëdd yi nii bu la neexee mu kii da koy sewal, bii da koy dijjal ak a sewal, bii daf koy gaawal, voilà. Am na solo quoi, am na solo trop. Ba gis nga léegi instant bi ni am nga ci fond d'écran bu normal boo xam ne si bu rafet la. Boo duggee nu la neex ngay changer couleur yi, nu la neex. Kon loolu moo nekkoon application bu tey bi, muy boo xam ne bu am solo la ci fond d'écran, changer couleur comme ni nga ko gisee nii mu encercler téléphone bi rek, noonu lay mel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.